Waaw, parce que dafa daw.
Dafa daw. Ñaari dëkkandoo lañu, ñu dëkk ci benn kër.
Dafa daw.
Donc kenn ki jël doom ji dénk ko kenn ki pour dem hôpital xaw ma. Après bi mu ñëwaatee fekk ne xale bi voilà gaañ na ko, nekk dafa doon sàkku xale bi te 6 mois la xale bi am. Mu nekk lu métti, Amina.
Mu nekk lu metti, wax dëgg Yàlla. Nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax ci suñu njaboot yi, nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax ci xale yi. Xale moominu Yàlla la, xale xamul dara, xale Yàlla moo koy sàmmal boppam naam, waaye tamit ñun waajur yi am nañ ci part de responsabilité, ndax sa doom danga koy teg sa bët. Sa doom cadeau la boo xam ne Yàlla suñu borom moo la ko jox. Nañ moytu dëkkandoo yeeg sama doom daa takk diw, sama doom daa takk tata diw, daa takk tonton diw, daa takk lii. Doom danga koy teel sa bopp. Jànk yeeg ñi ñuy jox doom nunu yéeg na ma Yàlla baal, ñoom ñëpp yàqaluma leen, wax dëgg Yàlla, mais nit de boo amee xale bu amee yenn âge yi da nga koy teel sa bopp. Xoola xale boobu nañ ko def tey, xale bu am 7 mois, 7 mois nga téye ko di utiliser awraam, di utiliser awraam ba yàq awra doomu jàmbur,
Ah non, man loolu moo ma jaaxal, xale bu am 7 mois.
ba yàq awra doomu jàmbur. Da ngay gis ci mbedd mi xale yoo xam ne dañuy foo, ci xale yu góor yu ndaw yi da ngay gis dañuy foo, mais yooyu la ñuy fowee, mu leer la ni soit dañuy tëdd ak seen yaay ak seen papa ci biir néeg, am benn âge bi xaw a dëgg di gis, wala soit dañ leen di fowee.
Oh, Kon wóorul aussi papa ak yaay di tëdd ak seen doom yi.
Ak xale non, xale bu xasee ba am 3 ans, 2 ans et demi rek ba xaw a commencé xàmmee ni bu amee maam jox ko muy tëdd ak moom, bu amee bàjjen jox ko muy tëdd ak bàjjenam, bu ko amul wutal leen chambre boo xamante ni si da nga ko fay defal berceau, defal ko fa lépp ba nga xam du daanu du def dara, nga tëral ko fa wala nga lal ko ci suuf mu tëdd.
Ok. Ok.
Mais bu ko bàyyi ci biir néeg.
Mais nag jamono neexul fii ci Ndakaaru, am na ñoo xam ne benn néeg lañu am, donc ñëpp bëgg cee tëdd.
Waaw,
Mais il faut se sacrifier, mais xale lu mu gis essayé ko.
Donc yooyu
loolu la.
Lu mu gis essayé ko.
parfois day metti.
Loolu la. Am na ko ma doon nettal naa dafa am benn xale boo xam ne day xale bi day toog naan di def ay affaire ay buñ ko expliqué.
Ah bon, na lay def nga ne?
Non, am na ko laajoon sax papa ji na ko papa est-ce que non, mais am na ku mos a laaj papa ji na ko: "Papa, est-ce que le cœur a des jambes?
Baba bàyyi ma dama rakkaaj.
Est-ce que le cœur a des jambes?"
Dégg naa xale
Amina, nga ne lu xale bi di def?
ba ma bàyyi ko. Ah, dafa nga ne ba papa jeeg yaay ji bu ñu nekkee ci action di raag ak yooyu noonu ñoom seen xale bi bu xëyee yooyu dégg naa fu mu soobee commencé def ay affaire. Léegi nag benn waay seetlu ko ni ko yow li ngay def foo ko kiiyee?
D'accord.
Pourtant ki ma ko nettali seen ay Sénégalais lu ñu nekk Espagne. Mu ne ma billaahi, mu ne ma après laa ko remarqué, woo papa jeeg yaay ji taaj leen. Ma ne ko looy wax ne?
Oh,
Mu ne ma dama xale bi daal day toog, day jékki non day toog commencé. Ma ne ko nee na mu woo ko laaj ko ni ko yow li ngay def foo ko? Mu ne ko sama papa ak sama yaay bu guddee nii la ñuy def, des fois sama yaay mooy def noonu, des fois sama papa mooy def noonu.
Gis nga.
Xale bu am 5 ans.
Non, dëgg la. Non, parce que xam nga papa ak yaay tamit ay référence lañu. Maanaam yow doo gis pour nga gis si ñoom lu bon dafa garaaw.
Xale bi foog na lu papa jeeg yaay ji def ci guddi gi moom bu xëyee daa war a continuer mouvement yi di def.
Merci beaucoup. C'est-à-dire bu ko keneen doon def mën na, bu ko keneen doon def mën na ko zapper, mais papa, il s'agit de papa ak yaay nga koy gis, c'est-à-dire loolu la tamit.
Waaw
Ah Bamba, xam naa bu bis bu ñu wàccee plateau bi naa la wax ne la lu tax booy bi laaj papa ji ne ko: "Est-ce que papa, est-ce que le cœur a des jambes?"
waaw.
mais lii loolu dar man ko.
Ah parce que dafa dégg
Yaay ji.
yaay ji di wax naan "mon cœur écarte mon cœur" bi mu dégg naan écarte nangam.
Waaw.
Ah,
Ndeysaan,
Papa doom ji xëy na ko: "Papa, est-ce que le cœur a des jambes?" Est-ce que dégg nga wax bi?
déggal loolu.
mu laaj ko, xëy laaj ko ba naan ko.
Yaay papa ji moo doon wax yaay ji "mon cœur écarte les jambes", mu koy dégg ci néeg bi. Mu xëy laaj papa ji ne ko: "Papa, est-ce que le cœur, ndax xol daa am ay tànk?"
Ndax xool daa am ay tànk.
Yéen émission bi mujjee naa vulgaire de.
Ah non, mais il faut ñu yee nit ñi, c'est-à-dire même wax ji, waxuma la geste bi, mais même wax ji il faut ñu bàyyi ci xel.
Bo
Maanaam à force de voir des choses, ça devient banal.
Pour wax la rek dellusiwaat ci xale boobu noonu, pour wax la ay tonton yi ci koñ bi, ay tonton jàll banaana, ay tonton boutique bi, tonton nangam. Éviter leen seen doom yi ñëw naan leen tonton bi moom mooy fukki dërëm wala tonton bi, wala ngeen jox seen doom yi ay góor ñu leen koy uufal.
Ñu koy uuf, dëgg la.
Gis nga man loolu dama koo bañ, fu ma ko gisee sama yaram bi day daw.
Dëgg la.
Xale bu am 2 ans wala 1 an et demi sax, su ma gisee góor uuf ko bu jigéen, sama xol bi day mel ni man maa jur. Mais loolu baaxul, nit ñi dañoo feebar léegi.
Ok.
Pédophile yi dañoo bëri, jigéen ñi nga xamante ne si dañoo wopp dañoo bëri. Da ngay dugg ci tata sax ji, góor ñi bu njëkk ñoo daan tafu, mais da ngay des fois da ngay gis ci tata yi ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne ñoom ñooy tafu góor ñi,
Dëgg la.
Sis la.
Dëgg la.
jël seeni di def ay yu bon di n'importe quoi. Nga war a xam ne réew mi kon foofu la toll. Kon boo jabootee, bu la Yàlla joxee cadeau boobu muy doom, ñi ko bëgg am bari, ñu ko bëgg te amuñu ko, danga koy téye. Boo amee fooy dem nga boot sa doom. Xale bu am 7 mois yomb naa boot, bootal sa doom nga yóbbu.
Mais dañuy démissionné. Yoo xam nga boo amee ku la ko téel naan la jox naa ko mu lekk, jox naa ko mu naan, ngay dox sa soxla, defe ne yaa nekk ci donkaase gi.
Waaw, xoola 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 kooku ni mu yàqee doomu jàmbur.
Lii koy indi buñ démissionné.
Yàlla nag Yàlla may xale bi wér, Ba mu wéraat ndeysaan ba ndax bébé boo xam ne loolu 7 mois la am.
Man de bébé 6 mois, waaw, 7 mois. Man daal loolu moom xaw a jaaxal ba léegi quoi.
7 mois la am. 7 mois yi sax matagul noonu.
Mais Bamba, danoo am régime bu bees di am lu ñuy ñaan à travers Feeling Dakar. Moom mooy lii dafa war a am sanction bu sévère. Gis nga le cas R. Kelly bi nga ko déggee Amérique ba léegi déggaatoo ko, mu ngi ci 7 ans.
Ndeysaan.
Déggaatoo ko parce que maanaam dañoo jël exemple ci moom pour def loolu mu nekk lu sévère loo xam ne.
R. Kelly milliardaire la.
Ah mais mu ngi noonu.
Yacine Niang, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ak Moustapha Dieye.
C'est-à-dire lii bu sévère bëgguñoo dégg ay tëj nañ ko 2 ans, mais na sévère avec des amendes parce que yàq na xale bi. Xam nga li gën a fort ci moom la yàq, góor la mu def ko nii, pourquoi?
Nee na xale bi dañ koy jongal sax finalement.
Ah mais gis nga
Mais kii lan la def xale bi?
dañu feebar, kii dafa feebar.
Magum jëmm.
Mais 7 mois sax man daf ma de man.
En plus bi ñu duggee néegam, gis nga préservatif yi ñu fa gis ak découvre yooyu yëpp, bon, ñu ngi ko wane ci vidéo bi.
Waaw, kooku dafa feebar. Li ma lay wax rek, pédophilie ni ñu fi nekkee, jigéen ñi mel noonu tamit ñi ngi fi.
Parce que moom il paraît que à ce que ndaw si day jaay boppam, donc moo tax ñu fekk fa préservatif yooyu yëpp quoi. Mais ku mel noonu.
Mais yaayu xale bi tamit, naka ngay amee nit ku mel noonu ngay dëkk ak moom? Bu dee location rek la, bu melee noonu yow génnal nga bàyyi ko fu nga wuti feneen. Parce que yow mii sëy sax war am na yow nit ñaar nit yoo xam ne waroo nangu di dëkk ak ñoom.
Wala di ko dénk sa doom.
Ba dem naan danga koy dénk sa doom.
C'est que sama yoon nekku ci mooy indi lii. Yaay ji boo demee avant lii di xew da ngay dégg mu ne ah day cagatu waaye sama yoon nekku ci.
Sama yoon.
Ndeke bu lawee teq la. Lii ko dal. Bu ma leer na toog na ne xam na ne kii day cagatu, ñu bokk kër gi, mais mu naan sama yoon nekku ci.
Waaw sax
Ndeke ci doom lay ex.
sama yoon nekku ci. Nee na bi mu ñëwee def ko laaj ni ko loo def sama doom?
Walaay ndeysaan.
Mu ne ko xaaral xaaral ma ñëw expliquer la, xaaral ma ñëw expliquer. Mun ko loo def, mu gëdd ko ni ko loo def sama doom. Mais dafa trop tard. Loo def sama doom ak yooyu yëpp dafa trop tard. Wax ji du woon loolu. Wax ji mooy jël sa doom nga boot. Wala bu dee am nga sa yaay yi ci dëkk bi nga dem yóbbul ko sa yaay. Jànk yi ñuy jox xale yi sax man d'accord ma.
Dëgg la.
Xale yi ñuy bàyyee xale yi ñuy dem di liggéey d'accord ma. Maa leen ci nettali léegi benn affaire boo xam ne man maa ci teg sama bët avant ñuy commencer émission bi. Xale yi ñuy jànk yi ñuy jox seen doom moo gën a dangereux parce que jànk yi ñenn dinañ def comme noonu kooku di def, dañ koy def xale yi. Ñi ci des dañuy jàpp sa doom dóor a dóor a dóor ba muy bëgg a dee. Xale bi des fois bu sa yaay excès wala sa papa ci biir kër gi sax doo ñemee sax yëngatu.
Waaw Amina, mën naa la laaj loolu en fait lan la? C'est-à-dire que ku ne xam na ni bu dee bànneex ngay wër, mënoo ko am ci xale bu ndaw, xale bu am 7 ans, 6 mois wala voilà.
Boo wéree.
Donc yooyu c'est quoi en fait?
Boo wéree.
Mais Bamba tàmm lu bon.
Mais boo wéree.
Xam nga nit moom boo xasee ba bon bon nga tëdd comme na may comme loolu lañ wax, nee nañ kuy jaay boppam la, dem na ba xam naa ni dara satisfaire ko ci àdduna. Xam nga li ma la wax, li waaja daan toog fii di wax naan train kii TER bi dugg na, BRT bi dugg na, xaw ma lan lan bi dugg na, yooyu yëpp dugg na.
Gis na bu ne.
Aha, xam nga li ma la wax, Njaga Njaay bi dugg na, fële daas yaay ñoom ñëpp dugg nañ.
Dëgg la.
Léegi nag bu xale bi moom ngay essayer ba xam, parce que xam naa boobu nga amagul woon, comme am nga yëpp yu mag yi moom gis nga yëpp, am nga yëpp. Léegi bu xale bi ngay essayer ba xam nan lay lan lay joxe ba yàq doom jàmbur.
Man moom Bamba, je veux que ça soit un mal pour un bien. C'est-à-dire lii nii lu bon la, kenn ñaanu koon Yàlla, mais war nañ ci jël repère pour maanaam ku koy defeti xalaat ko. Mais Sénégal sanction bi ñu ci am, maanaam da ngay dégg sax ku ko fi defoon anamu, doo xam mu ngi prison ndax yooyu xewoon, doo xam mu ngi prison, doo xam dañ ko rëccal.
Feebar la kay, feebar la kay.
Yooyu moo war a jeex Bamba.
Faama Kase nee na feebar la, wallaay feebar la Faama.
Moom laa wax Bamba naa la ku wér dëgg.
Moustapha Dieye feebar dëgg la.
Ah,
C'est ça.
Lii dafa lii waay waay lii dafa ëpp, dafa ëpp.
feebar de yaa ngi ci Yàlla musal, Yàlla bu mu dal as gor.
Gis nga man si kii ba laa man xale laa munul muñ kuy mettital xale ba di ko def lu métti.
Wow, waaye walaay ndeysaan walaay.
Gis nga kii su ma ko tegoon bët, man laa la wax, man rek su ma ko tegoon bët xam naa ne maa koy jiitu police, ndax dinaa ko def loo xam ne dana ma yóbbu police.
En plus dafa gaañ xale bi ba xale bi jooy.
Daf koo gaañ metti doomu jàmbur.
Oh, xale bi jooy.
Billaahi li naan ko jurul du yërëm, xëy na jurul moo tax mu def nan, xëy na jurul moo tax mu def lii doomu jàmbur. Gaañ doomu jàmbur ba awraam yàqu daanaka ban ne dan naan dañ koy jongal ak lii.
Walaay ndeysaan.
Est-ce que buñ ko jongalee sax xale bi dina kiyeti? Xale dafa fragile, xale muuminu Yàlla la. Téye leen seen doom yi de grâce, téye leen seen doom yi ngir Yàlla, ngeen xoolal leen seen bopp. Cadeau de vie la, Yàlla du n'importe qui la koy jox. Nit a ngi fay ay millions bëgg doom te amu ko. Nit a ngi faju fu nekk, fu nekk mu dugg fa, tëy 20 ans amul doom.
Ndeysaan.
Yow mi ko Yàlla dénk ngir Yàlla téye ko, téye ko, téye leen seen doom yi ngir Yàlla te bàyyi jànk yeeg tonton diw ak surtout ma ñiy dem di ñëw naan leen tonton diw moom may banaana ak tonton diw moom may ci ngoom ak tonton diw. Bàyyi leen loolu. Ku ñëw may seen doom banaana dem leen ne ko loo sikk moom la bu ko mayati. Tonton chéri nga ne ko bu ko ko waxati. Ñàkk leen kersa ci seen doom yi. Bu yeboo nan leen waxal lu bon, bu yeboo nan ni dafa dof, bu yeboo nan leen waxal lu nekk. Ni ñu suñu waajur yi def ban toll ni ñu toll, nañ ngir ngalawaay ngir Yàlla nañ ko def suñu xale yi ba ñoom it ñu mën a toll ni ñu toll.
Dëgg la.
Surveiller leen xale yi.
Dëgg la.
Le cri de cœur d'Amina sur Feeling Dakar, est-ce que du foofu la ñuy jeexalee émission bi, Amina? Ah, est-ce que du foofu la ñuy jeexalee émission bi? Parce que vraiment je pense que là war nañ ci bàyyi xel, nañu joxaat xale yi seen gëdd. Metti na trop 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 trop. Fat Fall balaa ne na feebar la ak bon rek, en tout cas doy na waar.
Wallaahi Fat Fall wax nga dëgg de.
Mais bon, on termine avec l'affaire Bougane, femme bi génnoon di yàq Bougane moom itam lu ñaaw, ah moom la ñuy jeexalee daal. Xam naa ne moom itam li mu wax yëpp.